Dañuy fekk ay Sénégalais ñu nekk seen biir néeg, ñi jàpp leen, ñi solo ñu yére. Nga fekk yaa ngi tëdd sa jëkkër, sa jabar, ñi solo yére, ñi jàpp la na yow da ngay manifester. Loolu état Sénégal fa mu xam que enjeu yooyu, fa mu xam que xam ne Mauritanie, il utilise les Sénégalais qui sont ici pour calmer ses propres problèmes. Loolu déjà état Sénégal fa mu xam loolu. Parce que problème heure bu fi amee, dañ naan dañuy jéem a fexe jàpp ay Sénégalais wala ay étrangers, camoufler que ne ce sont les étrangers qui manifestent. Étranger dafa tal manifestation, Sénégalais dafa xëy tal ñëw fii di manifester. Loolu na si autorités yi bàyyi xel te ñu jël si ay mesures de représailles, parce que lii solution bi mooy lan? Ñiy def comme ñoom li ñuy def, ñoom loolu la ñu xam, ils ne connaissent même pas la diplomatie. Et boo côté boobu ñu noppi ci. Te Sénégalais yi nekk fii, ñoom pare nañ pour que suñu état ñoom ñu réagir comme ñoom ñu nit ñuy def, ñoom ñu def leen ko sans regarder la loi.
Loolu ñoom nee nañ Projet Tahirou Sarr la, parce que projet Tahirou Sarr la.
ni la légalité.
Est-ce que loolu aussi du.
Gis nga Sonko.
Non, attends.
Gis nga président Sonko.
Dama gëm ne yow leader bi, nit ne la carte séjour, kii carte séjour, nga ne yow boo ko defee projet Tahirou Sarr la, et je pense pas que réellement loolu.
Mais loolu loolu mooy danger, mais danger bi loolu moo ci nekk.
parce que
Danger bi loolu moo ci nekk. Sauver les Sénégalais, c'est pas Tahirou Sarr. Sauver les Sénégalais mooy projet bi bu ñu porté ñun.
Non, c'est honteux.
Loolu tey loolu gis nga loolu Sonko bu duggee ci loolu noonu. Mauritanie, c'est un cas spécifique. Les Ivoiriens dafa ñu noonu, les Camerounais dafa ñu noonu, mais c'est seul la Mauritanie qui font ça, les Sénégalais. Nga légal, ñi lay jàpp, nga légal, ñi fexe ba li nekk sa poche ñi jël ko. Loolu amul kuñ koy def. Te ñoom ils s'enrichissent au dos des Sénégalais. Ñoom ñu ngi may dégg. Problème bi moo tax du mës a jeex, parce que ils s'enrichissent, parce que da nga yor sa benn 80 000 léegi mu war a tolloog ay 120 000 CFA, mën nañ ko nangu léegi. Quelqu'un qui a quitté Sénégal fraîchement, mu ñëw fi Mauritanie, xamu fi dara, bu fi ñëwee auto police jàpp ko di ko yóbbu foo xam ne xamu fa, buñ ko laajee 100 000 mu nekk si poosam da koy joxe. Loolu na si état bàyyi xel. Mauritanie dafa nekk dëkk boo xamante ni nekkul diplomatie nga la ñuy doxalee ak moom. Gis nga kaaw Sénégal bi ak Mauritanie, nekkul diplomatie moo koy réglé. Ñoom bu nekkee ñi ngi am les bonnes informations, bu ñu heure bu ñu déggee xam ne ñi ngi refoulé des Sénégalais illégalement, mais nañu dem xool fi Mauritanie yi nekk, ñu refoulé leen, ñu xool tànn, ñu xool geste boobu xam lan lay jëriñ. Mais ils n'ont rien, ñoom essayé wuñu dara.
Mais parce que lu ñu ci war a gis, ñoom Sénégal, c'est comme si que dañoo ragal ñenn ñi, dañuy moytu, parce que ñoom da ngay dégg yenn autorité dañuy la ne dañuy bañ coow am, dañuy am problème ak Mauritanie am, mais problème am na Parce que kii
coow loolu. Mais commando, doguma la, commando, doguma la.
Mais parce que Aussi loolu la ñuy ragal.
Problème. Problème rawul.
Autorité loolu la ñuy ragal.
Commando.
Waaw.
Problème rawul nga jël sa xaalis nga liggéey ko pare, un bon jour ñi nangu ko. Loolu problème raw ko. Massacre rawul loolu.
Voilà.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Problème sa génn, sa jabar génn, nga yónni ko si boutique bi, mu leer na la sa jabar nekkatul ci en sécurité. Te dañuy jël ay jigéen di leen yóbbu, te xam nga fa la ñu leen yóbbu, ce qui est dangereux. Kooku noonu ñi femme boobu avorté dafa tiit rek moo tax mu avorté. Est-ce que mënu loon dee? Déjà rey nañu nit, boo avorté kay rey nga nit. Te loolu état Sénégal waru ko dafa ci benn communiqué et c'est avéré, dafa ci benn communiqué. Te ñun loolu la ñu doon xaar si ñoom. Projet bi ñun loolu la ñuy xaar si ñoom. Ñoom li fi nekkoon, yaa ngi may dégg, politique politicienne.
Ok, merci.
Yaa ngi may dégg, boo soxlaa sa askan nga ñëw jege leen, boo soxlaa sa askan nga ñëw laaj leen, promettre leen. Loolu dañoo yaakaaroon ne jeex na. Mais man wax naa ko si panel yi bëri yi nga xamante ni ay combattants ñoo fa nekkoon, man leen Sonko bi mu ñëwee Mauritanie dafa fi dara, dafa fi doon tambambaalu, ñu bëri génnee ma ga, parce que problème bi dañ ko waroon a régler, war nekkul loo xamante ni dañ koy jël di ko aj ci ay 2 mois, 3 mois. Diplomatie sénégalaise dafa waroon wane boppam dès le début.
Ok.
Ci diggante Sénégal ak Mauritanie.
Ok, kii ñëwal, Mansour ñëwal, Mansour ñëwal, taal si micro, Mansour, vas-y. Léegi ñi nekk Mauritanie def demande ci commentaire yi, wax leen ma Mauritanie laa nekk, ma jël leen, parce que ñi def demande bëri na, te am na ñoo xamante ne Sénégal gii lañ nekk, bugguma leen jël. Yéen ñi nekk Mauritanie def demande, bindal leen ma ci commentaire bi: commando, man la diw, Mauritanie laa nekk, nangam. Def naa demande, ma yéegal leen, parce que bëgg naa yéen ñi nekk Mauritanie di dundu affaire yi, yéen laa bëgg a jël. Waaw, képp ku nekk Mauritanie def demande rek, na ma ko bindal ci commentaire yi, après ma yéegal ko. Aca, vas-y, continue, Mansour, ñëwal, tëjee sa micro, Mansour. Ok.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay, yow rek la ñuy déglu, waxal, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw commando, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Commando, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ndeye bu Sonko, di nuyu Momika, Mbaye Babacar Diop ak Ndeye bu Sonko, bàyyiwuma kenn ak ñoom Barxam. Waa léegi commando, problème mu Sénégal ak Mauritanie moom dafa nekk problème boo xam Ma ne dafa nekk problème boo xamante ne 6 mois mii nii nit ñi di.
Mujjee yegg tëjee sa micro. Yow mujjee yegg, tëjee sa micro, xaaral ma wàccee kii parce que.
Ma ne problème Sénégal Mauritanie dafa nekk problème boo xam ne parce que 6 mois mii nii Sénégal yi di jànkoonteel loo xamante, dégguma.
Wa vas-y, vas-y, kii laa doon wàccee, sa mbokku Mauritanie, waa Mauritanie tamit.
Commando.
Ah, yéen tamit lii moo tax ñu leen di jàpp quoi. Su ma leen nee tëj leen seen micro, day leen tëj seen micro. Ñun waa Mauritanie kat, lii moo tax nekkete gars yi di leen jàpp.
Ma continuer wala?
Wa vas-y Mansour, vas-y Mansour, vas-y.
Ma continuer, ma continuer.
Ma continuer.
Waa, maa ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziar. Commando, problème Sénégal Mauritanie, yaakaar naa ne yow li la ci ump bariwul, ndax yàgg ngaa dégg, yàgg ngaa xam Modou Fall moom moo xamante nañ umpante wuñ. Xam nga problème Sénégal ak Mauritanie dafa nekk 6 mois yoo xamante ne boobu ba léegi nii gisaguñ benn réaction boo xamante ne gis nañ ko bu dal suñu xel. Parce que yow bu njëkk ba yiñ ci tegoon, bu ñu demee ba tegg ko tey jii nii, ñu ne Sénégal ak Mauritanie signé nañu accord yi nga xamante ne moom la ñu signé, ñu ne normalement sénégalais bi dafa war a am 3000 ouguiya, mu war a nekk 5000 francs CFA, Mauritanie war a def li nga xamante ne mooy 5000 francs CFA. Pour man accord yooyu bu duggee, bu nekkul en rigueur ak lu mën a xew, kenn ku nekk war ngaa mën a bàyyi li nga xamante ne moo di ramasse bi, di jàpp nit ñi, di leen yóbbu ci li nga xamante ne moo di camp yi, di leen téye. Parce que li gën a doy waar mooy sénégalais dañuy am devise. Devise mooy li nga xamante ne da nga koy dagg, boo demee Rosso nga dagg ko lu war a toll ci 50 euros. Soo ko daggee, valable nga 3 mois ci dëkk bi. Parce que li gën a garaaw mooy da ngay jaar li nga xamante ne moo di poste police, ñu defal la devise, nga dem ci beneen poste bi, ñu defal la li nga xamante ne moo di kase bi, nga dem gendarmerie mu defal la kase, nga dem fi nga xamante ne moo di douane mu defal la kase, nga romb sept poste ci yoon bi, ñu defal la ñoom ñëpp, nga ñëw ñu ne leen sa valable nga, nga ñëw ba ci dëkk bi, ay garde ñoo lay jàpp, di la padam padamee, di la malang malangee, yóbbu la, naan la sa devise baaxul ak valable ak affaire yooyu, di la jàpp, yóbbu la fële, téye la fa lu yàgg, ñu soog laa refoulé Sénégal. Te man mii di wax ak yow, man lu leer laay wax. Xam naa su ma paree bay wu ñu jël si ma, mais lu leer laay wax, parce que barki démb dem nañ jëli ay xale yoo xamante ne man président commune directeur Assane Gueye ak ñi nga xamante ne waa Pastef yi, ku mel ne Ndongo Touré Ngala ak ki nga xamante ne Ousmane Sow, ay ñi nga xamante ne ñoom ay Mamadou Gueye, ay ñoom Ngóone mi nga xam ne mooy vice président. Gis nga xale yooyu, bi ñu leen génnee ba pare, bu la neexee vidéo yi bi nga wan ak man, bi ñu leen génnee ba pare, am na ci ñoom koo xamante ne 150 000 ouguiya am génnaalewul ba jëmi Yàlla yi tey jii nii. 150 000 ouguiya, boo ko calculé CFA, day war a mat 200 000 francs CFA. Fan yee passé amoon na ko génn ko xam ne iPhone am ba jë, amoon na kenn ku doon wax naan 250 000 ouguiya am ba léegi nii jutu ci. Léegi yow da ngay dugg, boo paree nga joxe sa xaalis, soo paree ñël sa xaalis foo ma tegoon. Léegi yow booy dugg, am na xale yoo xamante ne ñu ci bari, man maa waxtaan ak ñoom, nee nañ bi ñuy dem seen devise dañ koy xotti. Ñun dañoo dem ba léegi dañoo jël ci suñu xel, ñu ne xale boo xamante ne daggi nga devise, na nga ko photo ci sa téléphone, nga téye ko sa téléphone. Bu ñu nangoo sa devise, ñu xotti ko, nga wane say preuve. Xale yi loolu la ñuy def léegi. Mais léegi da ngay dem fee, ñu téye la fa quelques jours, nga yor sa devise, yor sa lépp, ñu jàpp la, refoulé la fële ca Rosso. Léegi gis nga ki nga xam ne mooy commandant bi nekk Rosso wala kii, boo ko laajee dina la wax lu leer loo xamante ne xale yi moom la ñu wax. Te gannaaw Yàlla bu taxawee ba tey ji ne xale yi diwuñu dara, moom moo ci jàpp ba jëm Yàlla tey ji. État bu Sénégal nag nañu wax, parce que lii nii man gëm naa ne man fi mu toll nii bu ñu amul sens, loolu fa mu mujjee du baax. Parce que boo fekkente ne da ngay àtte xeex, da ngay xool ki nga xamante ne mooy yor yot bi di dóor, nga téye ko. Mooy boo bàyyee ki nga xamante ne daal def nii ay loxoom rek ngay bàyyi muy dem, bu yàggee mu metti si moom. Parce que man moom dama lay wax lu leer, toujours damay dem fi nga xamante ne fa la ñuy jàppee gars yi. Mais bu dee dañoo jàpp gars yi, ñu génnee leen. Amaan na bërki démb kenn ku ñuy wax Madoune Niang, dañ koo ramaasoon, jàpp ko, yor na devise bu légal. Assane Gueye moo ko génnee ji ak ñoom ngaala. Bi ñu ko génnee ca ëllëg sa, mu am ku mbokkam bu gaañu Sénégal, mu dem ca dëj ba. Bi mu jugee ca dëj ba di ñëwaat ànd ak beneen copain bi, ñu daggaat devise, dugg siwaat ci dëkk, beneen devise bu bokk nag boobu de lu wat ci 10 jours. Bi mu ñëwee ba tolloog PK, garde yi dañ koo wàccee, jàppaat ko, muy ñaari devise yoo xam ne matul 10 jours.
Waa léegi boobu ba Boobu ba léegi, boobu ba
Waa léegi ba kañ? État bu Sénégal ci boppam daf ñoo seetaan. Bu fekkee dëgg moo neex Yàlla, fii affaire politique taxu ñoo jóg, mais dañuy wax dëgg.
Est-ce que doy na waa trop. Boobu ba léegi lan lañ leen proposé, gouvernement Sénégal? Parce que problème bi bëri na ba léegi nii, lan lañ leen proposé? Parce que ministre des affaires Kooku moom day dem Russie di ñëw naan Sénégal.
Waaw. Commando day daw, sa kii bi day daw de.
Ma ne ministre des affaires étrangères bi demoon ca Russie. Dewaat.
Réseau bi day daw, day daw.
Yow sa réseau mooy daw. Yow sa téye sa micro kon. Ba pare, téye sa micro.
Ministre des Affaires étrangères, tëjal sa micro Mansour, tëjal sa micro.
Ah, sa question bi, réseau bi mooy daw, dama xamul ci man la xaw ma.
Non, tëjal sa micro, ci yow la. Nga defaat demande, ci yow la, wala ngay quitté ma yeggalaat la. Mansour, ci yow la. Mansour, quitté.
Ci man la, waaw. Kon xaaral ma defaraat beneen kii bi.
Da ngay quitté ma yeggalaat la. Ministère des Affaires étrangères Yacine Fall.
Waaw, d'accord.
Mansour, da ngay quitté live.
Commando Baye, Commando Baye.
Commando, bu nekkee ne.
Tëjal seen micro, s'il vous plaît. Ministère des Affaires étrangères bu Sénégal Yacine Fall dafa dem ca Russie toog ak Poutine ne ko Sénégal dañoo bëgg nga may ñu pain. Président, c'est un séeréer, alors que c'est les Séeréer aiment le pain. Poutine, donne-nous du blé pour qu'on fasse du pain. Madame Yacine Fall lii la wax ca Poutine, yàq suñu der. Poutine ne ko: "You say what? I don't say you." Mu ne ko: "Sénégal, c'est un pays qui consomme de pain, nous voulons de pain. Poutine, jox ñu pain." Kooku lan lañ koy tabbee ministre des Affaires étrangères? Ñun kii moo ñuy diriger. Ministère des Affaires étrangères buy dem ca Poutine, waxu ko ci côté technologie, ci côté développement, ci côté biologie, ci côté satellite militaire, ci côté sécurité de défense, ci côté nangam. Moom dem na yàq na suñu der. Kooku nag mooy suñu cat d'abord Sénégal. Ministère boobu moo dem ca Mauritanie, ay Sénégalais ni ñu: "Madame le ministre, dañoo bëgg a waxtaan ak yow." "J'ai pas le temps, on m'a envoyé pour donner un rapport, je vais rentrer parce que le président m'attend." Dem na ca Mauritanie, Sénégalais yi nekk ca Mauritanie ne dañoo bëgg a wax ak madame la Barxam, Barxam, dinaa la wàccee de.
Commando.
May ma yeggali. Barxam, dinaa la wàccee, s'il vous plaît. Bul yàq sama analyse. Te jël sa micro bi ma pare, dama lay wàccee de. Ministre des Affaires étrangères Yacine Fall dafa dem ca Mauritanie, ñu recevoir ko. Sénégalais yi nekk ca Mauritanie ne ko: "Madame la ministre Yacine Fall, dañoo bëggoon wax ak yow suñu doléance." Mu ne: "Je suis pressé." Moom de, Sénégalais yi nekk ca Mauritanie, mu ne leen: "Je suis pressé, on m'a envoyé pour amener un rapport, je vais rentrer au Sénégal." Ba tey recevoir u Sénégalais yi, waxut ak ñoom, lijjantiwu leen. Kooku tey mooy suñu ministère des Affaires étrangères. Lii nag moo taxoon barke démb bu Ousmane Sonko génnee wax wax ji, Ousmane Sonko xamal nañu ne ñun lu ñu yor nii du gouvernement. Sonko moo ko wax, du samay kàddu. Sonko moo tax xam na ne lii du gouvernement, nañ ko bàyyi mu gouverner. Sonko xamal na leen crise autorité moo am ci réew mi. Sonko moo ko wax, du samay kàddu. Sonko xamal na leen problème bii ñu dal, ñun ñoo ko teg suñu bopp. On a une crise d'autorité, on a des crises des dirigeants, des ministres, des consulats, des ambassades. Lii mooy suñu cat. Te lii nii nag, wallahi lazim, Ousmane Sonko wax na ko de, nee na bu ñu naree continuer nii, waxuma la 2 semaine duñ ko am au pouvoir, mais deuxième mandat moom bu leen ko sax yaakaar ci lii condition yi. Ku leen wax seen sëriñ mënut a baax ba ngeen am deuxième mandat ci condition yi, le gouvernement de Diomaye et Sonko, parce que amul benn Sénégalais bu kontaan ci yéen. Sénégalais yi nekk biir Sénégal kontaanuñ, Sénégalais yi nekk bitim réew kontaanuñ. Kon nan ngeen mën a gagné élection yi? Sénégalais yi nekk digg Ndakaaru Njaay kontaan. Sénégalais yi nekk ca Makka Kulibantang kontaanuñ. Sénégalais yi digg Mauritanie kontaanuñ. Nan ngeen mën a gagné élection yi ci Sénégalais yi mel nii? Lii nag ku la naan sangul sa taar la la bëgg. Gouvernement bi, def leen remaniement, ngeen changé mbir mi. Def leen remaniement, ngeen dàq ñi ngeen war a dàq. Def leen remaniement, ngeen teggi ñi ngeen war a teg.
Commando Baye,
Fexe leen régler la question Mauritanie. Ma bàyyi nga kan moo ci topp?
Commando Baye, Commando Baye, dogguma la. Gis nga loolu bi ko Yacine Fall di wax, man mii di wax ak yow, man Monica, man maa ngi toog ci salle bi. Affaire bu ñàkk kersa, mayul kenn ku wax. Loolu la wax, jóg wan ñu ginnaaw, dem yoonam.
Lu mu leen wax Yacine Fall bu mu demee Mauritanie, lan la leen wax?
Affaire bu ñàkk kersa. Bi mu yegsee si salle bi, fekk ñun ñëpp ñu ngi toog foofu noonu à partir de 3 heures ci bëccëg, di ko xaar ba presque 18 heures. Yacine Fall dugg si, amul lenn lu mu ñuy wax lu dul man dañ maa yónni te mënu ma leen a wax liñ ma yónni, fekk demuma ba ci ki ma yónni, ngeen jéggal ma, waaye sama avion dafa taxaw di ma xaar, damaa yàkkamte, damaa war a dem.
Allahu akbar. Xam Ministère des affaires étrangères bu Sénégal li la wax Sénégalais nekk
Ñun ñëpp ñu ngi toog ci biir salle. Ki ñuy wax ngaa la, ki ñuy wax ngaa la jóg bëgg a yëkkati kàddu, mu ne ko non, yow man mënuma la may nga wax bu ñàkk kersa, mënuma la may nga wax parce que la dernière fois bi ma fi ñëwee dangaa wax a wax a wax ba doyal ba xamatu woon sax la laa la war a tontu. Léegi damaa yàkkamte, damay dem, des leen foofu ak Al Amin ki nga xamante moom moo nekk.
Kii mooy suñu ministère des affaires étrangères. Ay Sénégalais yi nekk ci Mauritanie ne dañ koo bëgg a wax ak moom, mu ne leen damaa yàkkamti. Kan la yàkkamti? Jomaay mu ne moo ko yónni, dafa yàkkamti. Mu ne président Diomaye moo ko yónni quoi. En fait dafa yàkkamti diggante Sénégal ak Mauritanie quoi. Yow ay Sénégalais ñu leen di toroxal Mauritanie, yow nga dem ba Mauritanie nga ne da nga yàkkamti.
Commando Baye, doo ma may s'il te plaît ma intervenir balaa sama batterie bi
fay. Ñëwal, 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 ñëwal.
Sonn nañ fi trop trop. Man damay laaj suñu état bi, est-ce que ñoom ñu ngi gis li am? Gis nañ ko sax quoi, mais est-ce que dañoo échec? Suñu échec.
Mansour, tëjal sa micro.
Waaw, su nekkee dañu échec, Mauritanie moom dañu fi échec sérieusement. Man patriote laa, ku gis sama profil sax xam ni man wax dëgg Yàlla patriote laa, mais instant bi ñun gàcce mu ngi ñuy rey vraiment, parce que ñun dañu campagne pour fal leen.
Non, patriote yi nekk Mauritanie moom nee nañ gouvernement Macky Sall moo tane woon ak gouvernement Sonko ak Diomaye bii ca Mauritanie. Patriote yi ñoo ko wax seen bopp te ragaluñ, te patriote yooyu ñoo fal gouvernement Diomaye ak Sonko. Ñoom nee nañ nguuru Macky Sall moo leen gënaloon 100 000 yoon ci nguuru Sonko ak Diomaye ca Mauritanie, parce que fu mu ne li ngeen di dund jamonoy Macky Sall, jamonoy Ablaye Wade, mosu leen ko dund ca Mauritanie. Loolu nag, il faut avoir le courage de le dire, il faut avoir le courage de dire la vérité. Il y a un échec total, la diplomatie sénégalaise a échoué à Mauritanie, dañoo échoué totalement à Mauritanie. Bu nekkee nag mën nañu ko rattraper, mën nañu ko defaraat dans les plus brefs délais. Bu nekkee mën nañu ko corriger, nañ ko corriger nu mu gën a gaawee, mais jamono ji moom ils ont échoué en Mauritanie. Continuer Mbaye.
Waaw kay, man moom maa ngi fi 2012 ba léegi, kon xam naa gouvernement Macky Sall fekk na ma fi, mais sérieusement liñ fiy dund fii nii mësuñu ko dund. Man fekke naa fi ay ramas yu bëri, ramas de séjour, mais liñ fiy dund jamono ji mësuñu ko dund. Dañoo échoué wax dëgg Yàlla. Problème Mauritanie moom, bu ñu defee bilan rek si première année bi yii ñu am, dañoo échoué. Mieux vaut nag ñu ñëw rattrapé ko, parce que tey bu fi élection amoon, Pastef mënul am 5 % fii ci Mauritanie, te ñoom ñoo fi gagné fii nga xam ne opposition mosu fee gagné, ñu ñëw gagné fi, ñëpp campagnal leen. Yow soo dee patriote sax da ngay ruus a génn pour toog di wax.
Non, tey bu élection amoon sax, Pastef du jàll, Pastef du jàll ci trois premiers yi. Jamono ji may wax ak yow, même Sénégal gi problème bi am, Sonko wax na ko ni tey bu élection amoon Sénégal sax, Pastef du jàll. Trois premiers yi sax Pastef du ci jàll, bu sàgganee troisième lay doon. Tey bu élection amoon Sénégal, jàppuñ 80 morts yi, jàpp ñu rey xale yi, jàpp ñu rey Fulbert Sambou, Didier Badji, jàpp ñu sàcc suñu milliards yi. Tey bu Sénégal amoon élection ci condition yii ni ñu nekk nii, 80 Sénégalais yi di rey Sénégalais yi, kenn jàppu leen, xale yi, jàpp ñu sàcc suñu milliards yi, Pastef mënut a bokk ci trois premiers yi. Foog ñu changé fu mu ne Pastef mënut a jàll, il faut que Pastef changé. Loolu nag ku leen ne sangul seen taar la leen bëggal.
Voilà, parce que man foofu lay alerté. Man gouvernement bi lay interpellé, ñu xam ni tey Mauritanie moom dañ fi échoué. Gis nga suñ ministre de affaires étrangères Yacine Fall. Man dama jàpp ni man maanaam moom dafa dem marché war a jënd te yorul lu muy jëndee, maanaam lu régler problème bi yoru ko. Parce que soo gisee ñëw na fi trois fois xaw ma quatre fois, mais ba léegi solution amul. Kon kooku yorul lu mën a régler problème, parce que li mu jàpp ni mooy régler problème bi, loolu réglé wul problème bi. Dafa jàpp ni affaire de diplomatie mooy régler problème bi. Ñun dañu bëgg maanaam ñu wax ñu dëgg. Bu nekkee mënuñu régler problème bi, ñu ni Sénégalais yi nekk Mauritanie, gouvernement bi mënul régler problème bi, ku nekk gàddu sa sac jaay li nga fi am. Parce que Sénégalais yu bëri fii, xam nga lan moo leen di téye? Yor nañ fi ay bagages yoo xamante ni si wala commencé woon nañ fi investir, mënuñu xëy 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 bàyyi ko dem ñibbi. Mais liñ fiy dund, dee rek lañ fi deful. Pour te dire vrai, pour nga xam, dee dong lañ fi deful, mais leneen lu dul dee, Sénégalais yi ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di torturer, ñu ngi leen di humilier, ñu ngi leen di def naka su dul. Xam nga ni nit ku dagg devise am, devise bi boo koy daggee yaa ngi koy wala nga daggee ko jama, xanaa bala nga dagg séjour, il fallait nga ñëw ba agsi si biir dëkk bi soo ko mën a dagg séjour. Mais yow nga daggee d'office bi, par exemple yow yaa nga daggee Rosso, nga jëm si Dakar, nga ñëw ba Diamniadio wala Buntu Pikine par exemple, ñu jàpp la, refoulé la, da nga war a daggee séjour biir Dakar. Est-ce que loolu c'est normal? D'office bu am 24 heures, 24 heures, d'office boo xam ne war na la 3 mois la la war a garantie, nga am 24 heures D'office bu amagul 24 heures, da ngay dagg d'office bi diggante Rosso. Boo déparé Rosso 10 heures, 3 heures mën nga dugg si Nouakchott. Loo tardé tardé, mën nga ko dagg 10 heures, 3 heures ñu ñëw jàpp la, refoulé la.
Léegi da ngay dagg devise bi 10 heures, kon ñoom papier lijjanti wu leen, ñoom ay devise lijjanti wu leen, ñoom dañu neex quoi en fait.
Problème bi te malheureusement, maanaam ñi nettali xamuñu nu mu da ngay dégg ko naan ay Sénégalais dañu war a dagg, dañu war a dagg kayit, dañu war a daggale. Man par exemple, man su nekkee damay fay chaque fin du mois sama location, sama lii daf may coûter 100 000 ouguiya, man dinaa bañ a dagg séjour bu 30 000 ouguiya. Ñun problème bi du ay wàññi séjour ak ay yokk yooyu. Xam nga problème mooy lan? Ñu yombal ñu séjour bi, ñu dem daggi ko. D'office bi ñu yore, ñu respecté ñu. Ñun respect la ñu bëgg. Pourquoi ñun ñu ñuy humilier?
Yéen daal, je vois que ne Mauritanie amul respect envers les Sénégalais, maanaam y a aucun de respect envers vous, amul respecté wuñu leen quoi en fait.
Ay xar lan ñu jàppee. Te boo fi ñëwee nga koy xam, soo gisee ni ñuy jàppee nit ñi, ni leen di humilier. Mais nit ki bu sàccee sax wala mu def naka su dul noonu.
Ñëwoon Vas-y Mbaye.
Lan moo waral loolu? Lan moo waral loolu? Maanaam tey yow, tey soo génnee boutique bi ñu jàppale par exemple, nangu sa téléphone, yow amoo koo woo, yaa ngi dégg, nangu nañ sa téléphone, yow yoroo dara. Suñ la fekkoon nga sol benn caleçon, caleçon boobu ngay ñibbi si Sénégal. Est-ce que loolu c'est normal?
Loolu kay c'est pas normal.
Aywa, léegi ñun dañu bëgg a xam ñun problème bi lan, problème bi ñun lan la ak daw am ñi daw ñoom ñi état bi li muy daw lu ko gën a garaaw moo nekk foofu. Imagine toi yow chaque jour nga yab quatre bus yóbbu leen frontière. Soo ko defee loolu, soo ko defee mbooloo mi bëri foofu noonu, est-ce que tey mënuñu indi violence ci ñi nga xam ni dañuy dugg si dëkk bi? Est-ce que mënuñu indi violence?
Ok Mbaye, baal ma jël Ndeye bu Sonko aussi.
Pardon, ma àggale tuuti.
Ci affaire Mauritanie, parce que defoon na benn vidéo bu viral ba gars yi, Ndeye bu Sonko.
Pardon, ma wax sama dernier kàddu rek, pardon, dimbali ma ma wax sama.
Ndeye bu Sonko, tëj sa micro.
Aussi ngeen bañ a fàtte wax ne gars yi ñu ngi jaay suñuy papier, administration yi ñu ngi jaay Malien yi suñuy papier. Di dugg fi, di dugg si fii Mauritanie, dañ ko waxaale.
Ndeye bu Sonko, vas-y. Ndeye bu Sonko, vas-y.
Commando Baye, maa ngi lay ziar.
Fatou, yow tamit tëjal sa micro. Fatou, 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 tëjal sa micro.
Commando Baye, maa ngi lay ziar.
Gars yi ñu wàcc, man maa leen wàcc parce que da ngeen di wax ba pare wàcc jox ñeneen ñi, parce que dafa bëri ak waa Mauritanie fi nekk quoi, bëgg a wax quoi. Képp ku ñam tuuti da ngay jox keneen ñam. Ndeye, vas-y.
Commando Baye, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu ñi ma fekk ñëpp ci biir panel bi. Maa ngi jégalu nag parce que am naa retard bu bëri depuis sànq, maa ngi bëggoon dugg mais juste dama xawoon jàpp, loolu moo tax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ñi ma fekk ci biir. Waaye Commando Baye, danga may may ma développé ci ñaari côté. Bi si jëkk, si kaw gouvernement bi laay jëkk développé, bi ci deuxième bi ma développé problème bi nga xamante ne moo nekk
Yow fan nga nekk? Fan nga nekk ci bu la neexee jarul ngay wax sax fi nga nekk ci Mauritanie parce que wóoru, mais yow yaa ngi Mauritanie.
C'est pas sûr, maa ngi Mauritanie, maa ngi Mauritanie.
Waxal, waxal wax gars yi aussi ku yéeg wax leen rek yéen a ngi Mauritanie, mais bu leen ma wax ne fii ak fii ngeen nekk quoi, parce que ñi ma bëgg a yéegal seen Sénégalais yi nekk ci Mauritanie laa soxla quoi. Ku nekkul Mauritanie moom, ngir Yàlla déglul gars yi, Sénégalais yi nekk ci Mauritanie ñu wax li xew quoi, pour ngeen comprendre. Ndeye, vas-y.
Maa ngi Mauritanie.
Voilà.
Dama bëgg première partie bi nga xamante ne boobu si suñu gouvernement laa koy doy, parce que man patriote laa. Sànq patriote yu dugg yooyu yëpp xamante nañ suñu biir, ñun ñëpp ay Pastef lañu, ay patriote lañu, te Sénégal rek lañu bëgg. Sénégal rek moo ñu jaral lu nekk. Bi ci premièrement, suñu gouvernement bu Sénégal la ñuy waxal, muy Sonko, muy Jomaay. Man ci sama wàll, man wax dëgg Yàlla, rëccu ma li ma doonee patriote, waaye maa ngi bëgg rëccu li ma doonee Pastef, ndax tey si tey ñi fi nekk ñëpp am problème. Keroog bañ leen soxlaa, ànd ak nañu ñun si terrain bi, campagne nañu, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu lépp, ñu nekkoon sur le terrain di leen jaay benn projet. Mooy lan? Bis bu Sonko ak Jomaay toogee ci réew mi, problème yii di dal seen kaw dina jeex. Muy lan? Muy wàllu këyit, wàllum séjour, wàllum seen nekkin ci biir Sénégal. Ñun ñu jël loolu noonu campagne ko ba Yàlla def tey ñun ñu jot ci réew mi. Waaye tey man Ndeye bu Sonko damay rus wax ni man Pastef laa bokk, ndax gouvernement bi mi ngi seetaan lu xamante ne bis bu eggee fu mu jëm du neex sénégalais bi, du neex mauritanien bi. Jàmm nag, li may wax chaque jour, ñun jàmm la ñu bëgg te jàmm la ñu mës a bëgg. Bëgguñu Mauritanie ak Sénégal am problème ci àddina, déedéet, ndax du baax si ñoom, du baax si ñun, day metti si ñaari réew yépp. Waaye tamit na Mauritanie doxal jàmmam si digganteem ak Sénégal. Waaye tamit damay wax Diomaye Faye, ñi nekk ci live bi mu may dégg, Diomaye Faye mi ngi seetaan doomu sénégalais yi nekk fii ci biir Mauritanie. 4 mois wala 6 mois mënuñu nekk di ko yuuxu te dégguñu, mënul nekk. Li ñuy wax dégg na ko, soit daf ñu tànqam wala li liggéey bu mu ciy def yéex na. Mauritanie ak Sénégal lu ñu mën a seq si àddina, bakkanu doomu aadama moo gën a fort pétrole, moo gën a fort gaz, moo gën a fort loo mën a gis si àddina. Kon nañu régler problème bii nii di dal suñu kaw, ndax keroog man mii di wax ak yow, Koor bañ weeru koor, wallahi azim, naar laay liggéeyal weeru koor. Ku xam fii ci Mauritanie xam ni kenn du liggéey ak naar ngay bàyyi dem di campagne yi ngir lan? Sacrifié sama liggéey ngir Sénégal. Dama sacrifié sama liggéey ngir Sénégal yi nekk fii am jàmm. Dama daan liggéey ak naar weeru koor, 21 heures laa fi jóge, 2 heures du matin laa fi duggaat. Dama doon campagne yi. Kan moo ma ko jaral? Sama réew. Mu sama liggéey munoon si yàqu. Yàlla moom patron bu comprendre ma, xam ni man li may xeex sama réew laay xeexal, mu xam ni man sénégalais la, moo tax mu bàyyi ma may dem ci li ma bëgg. Waaye sama liggéey mënoon na si yàqu te Jomaay du ma jox liggéey, Ousmane Sonko du ma jox liggéey. Dañuy waxante dëgg. Dama daan génnee fii 9 heures si guddi ba 2 heures du matin, dañuy dem campagne yi fépp si biir Mauritanie, ñu fay tourner di leen baataral campagne ba tax ñoom ñu jot si accès de pouvoir. Tey ministre yi ak DG yi toog yépp, gannaaw Yàlla lu leen jàppale tey Mauritanie si la bokk. Kon tey ñun waa doomu Sénégal yi nekk fii ci Mauritanie, fekkee duñu ay sénégalais, nañ ñu wax ni yéen du ngeen ay sénégalais, ñun ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Waaye mënuñu am problème 4 mois ba 6 mois ñuy yuuxu te ñoom ñu ni dégguñu wala li ñuy def ñu naan chaque jour accord, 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 accord boobu noonu. Bu fekkee ni feeg le 25 ramasse bi tey jii laa la wax, léegi laa jógee Carrefour, nu mu tudd, BMD, police yaa nga ni fa sagg saggaaral di yanu di yeb si oto yi di yóbbu. Fekkee accord bi le 25 la, mën nañ ko bàyyi, jaratul ñuy wax accord parce que sénégalais desatu fi, ñëpp refoulé nañ leen. Loolu gouvernement bi dama bëgg mu xam loolu noonu, xam ne li ñuy daj fii dafa metti. Te suñu waxee rek am na lu tax ñu wax. Gis nga temps yi si ginnaaw amuñu woon problème, kenn yuuxul woon état, kenn